Waaw, ok. Non, day làkk wolof, day làkk wolof. Waaw, ci digg bi.
Champion, noo def?
Kaay fii, kaay fii, kaay nii, kaay nii.
Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ça va, ça va, alhamdulilah.
Daa mel ni waa Lu waral teewaay fii tey?
Ah, c'est bon.
Waaw, fii ñëw naa pour seetaan combat de Tapha Tine contre Franc. Ma dama support Franc. Parce que des fois dama s'entraîné ci Jambar Academy, parce que coach il a beaucoup de technique et expérience. Il est grand, trop grand coach. C'est champion, champion, écurie champion, écurie champion, champion mu ngi nekk fii. Aussi, presque champion, c'est Franc, il n'a jamais fait de défaite.
Waaye nag mais Waaw, mais bu arbitre ne prip, yow xam na ne yow da ngay bëre.
Waaw, xam naa. Waaw.
Xam nga lamb bu baax a baax.
Waaw.
Ndax ñu ngi lay seetaan, yaa ngi daan ay jëli yu doy waar. Mais Tapha Tine ak Franc, combat bi bu ñu bëree, kan mooy ëpp avantage pour daan ak kan mooy bu ñu xeexee, kan mooy ëpp avantage?
Waaw, am na avantage pour Franc Ndiago.
Waaw.
Inch'Allah rabi. Peut-être Franc Ndiago, il va s'approcher. Je pense que il est gaucher. Il peut attaquer gauche droit, n'importe comment. Il peut attaquer ngem et terrasser.
Il faut que mu attaqué ngemb.
Ouais.
Mais su attaqué ngemb Tapha Tine.
Tapha Tine am na poids bi.
Waaw.
Bu bari. Mais Franc léegi.
Champion la quoi.
Tapha Tine nekk koo xamante ne nii moo ëpp expérience kii di Franc. Tey jàppoon expérience am Mën na koo daan tey.
Oui, ça c'est vrai, ça c'est vrai. Oui, si Tapha Tine mu ngi terrassé Franc, il va faire frappe. Il frappe et terrasse. Mais Franc, il évite rapidement. C'est dur.
Franc dafa gaaw.
Oui, aussi, je pense qu'il y a grand gris-gris. Oui.
Mais Fils de Tigre.
Fils Tigre.
Ak Bou Siteu.
Ak Bou Siteu.
Waaw.
Fils Tigre mu ngi daan Bou Siteu.
Waaw.
Je pense que dans une minute.
Waaw.
Oui, Inch'Allah.
10 minutes.
Une minute.
Une minute.
Oui.
Bou Siteu.
Loolu foo ko teg?
Bou Siteu, Il va tomber sur le terrain, ci arène nationale. Bou Siteu amul dara.
Eh, Bou Siteu.
Amul dara.
Eh, bu wax loolu waay.
Hein? Pourquoi je dis comme ça? Bou Siteu, maintenant, il a commencé entraînement. Je pense que depuis 3 mois, 4 mois. Mais avant, il faisait TikTok seulement. Il faisait TikTok à la maison. Mais niveau national, niveau international comme ça. Oui, mais maintenant, il s'entraîne bien, je comprends, mais je pense Fils Tigre, il est parti en France. Il y avait un grand coach là-bas. J'ai oublié son nom. Coach France. Il a s'entraîné bari, bari. Bou Siteu. Ouais.
Kan moo am victoire ci diggante Bou Siteu ak ki nga xamante ne moo nekk Fils de Tigre?
Fils Tigre.
Fils de Tigre.
Waaw. Fils Tigre moo daan.
Lu tax loolu moo koy daan?
Waaw. Je pense que après door door taf taf taf.
Il est plus fort que
Oui.
Pourquoi tu dis ça?
Mais dans le combat, des fois, il y a les contraires aussi. Parce que ça, c'est combat. Si vous allez analyser, le Bou Siteu, il va perdre. Bou Siteu, des fois, il va gagner. Parce que Bou Siteu, mbër la. Bou Siteu mbër la. Am na expérience, am na combat. Parce que il a des expériences plus que Fils Tigre, n'est-ce pas?
Bien sûr.
Donc, il peut terrasser Fils Tigre aussi.
Mais après da ngay dem arène nationale léegi.
Waaw, maa ngi dem arène nationale. Damay seetaan combat Fils Tigre, Bou Siteu ak Franc Ndiago et Tapha Tine.
Mais Bou Siteu bu fekkee dafa daan tey jii ki nga xamante ni Fils de Tigre.
Waaw.
Yow combat boobu bu ñu ko joxee di nga ko jël?
Inch'Allah.
Ah.
Inch'Allah.
Bou Siteu.
Ça dépend du promoteur. Moi, si promoteur il va me proposer Bou Siteu, je prends. Ouais.
Ah.
C'est sûr.
Ka ma delloo avance.
Avance léegi.
Waaw.
Léegi. Non, léegi c'est ci am tuuti. Je ne peux pas parler ça, mais ci am mu ngi ñëw.
Ok.
Ouais, mu ngi ñëw sama combat bi.
Quelques mots pour les
Merci beaucoup de mon supporter et aussi supporter de Jambar Academy, et tous les amateurs de lutte et tous les médias, tous les organisateurs, tous les Encadreur de CNG. Oui, vraiment, vraiment merci. Aussi mon écurie, école de lutte Samba Dia, écurie Jaxaaw ak damay s'entraîner ci écurie Yoff. Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf Faye.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.
Merci.
Boole fii kay xool. Waaw.
Ñu bokk ci ah.
Li ngay def ni moom laa bëgg daw.
Mais boo da nga may jël fii. Waaw. Ana caméra.
Caméra yaa
Voilà, ñi ñoo nekk noonu. Ñii baax na, ñii baax na. Ok. Te kuy laaj? Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di wax ni tey fii Franc quoi, Franc moo ñu fi indi, incha Allah. Ndam bu sedd guy la ñuy ñaan. Waaw, si barke ku tedd ki, ndax Franc ji na ko Parcelles, ji na ko ñëpp quoi. Vraiment am na mérite pour nekk roi des arènes, am na mérite pour gagner Tapha Tine. Waaw, mais dina bëre combat bu métti quoi, parce que tamit en plus dire na nga xam ne ni Tapha Tine du mbër mu ndaw quoi, mbër mu mag la. Waaw, parce que tamit sa adversaire doo ko sous-estimé, da koy jox wàccuwaayam, jox ko cër quoi. Xam tamit def na fi lu nekk, daan na fi Elton, daan fi Bombardier, xam nga.
Am teelal kii.
Tamit war ñu ko sous-estimé quoi, xam ne ndaanaan dëgg la. C'est ça quoi. Xam nga làmb soo koy gagné.
Am jëlal kii bi.
Mais dafa daanu, kii moo koy yëkkati sax, laaj ko mu ngi.
Yow vérifié woo, xam nga ne son bi baax.
Waaye dina ma rey, taxaw nii léegi ma dooma si mbëkkee yow.
Waaw, moom neex
Taxaw nii.
Dama
Rajo mo rajo. Baluma la barke Yàlla ma ko jël tànk pare.
Ñaari gox lay intéressé, bu bëree ba bëri 10 gox lay intéressé, te Sénégal ëpp na 550 et quelques communes. Donc kon ñooñu bu ay 10 gox rek, policiers yi, force de l'ordre yi war nañ ko.
Waru leen jaaxal.
Waru leen jaaxal.
Dëgg la.
Donc wax dëgg Yàlla, ndax suñ sécurité ak suñ lépp su ñoom lañ ko yaakaar. Donc waru leen a jaaxal. Donc ñu bàyyi di théoriser ay làmb bu amee coow rek nañ ko tëj, parce que làmb tamit xam nga nit mën na toog ne mbir intéressé wu ko rek nañ ko dindi. Fekk am na ci derrière loo xamante ne nii boo ko dindi li nga yàq day bari. Gis nga làmb boo xoolee fii li nga fi gis ci ay panneau ñoo xam ne ni ay nit a ko defar, ñu floqué ko, dindi ko. Ñooñu ay Sénégalais lañ nekk, ay doomu dëkk bi, ñu fay leen xaalis, ñoom ñu am yóbbu seen njaboot. T-shirt yi, gilet yi, barrières yi, force de l'ordre yi sax ñoom dañ ci gisaale seen bopp, ndax tamit duñ ko def journée gratuite ñoom it. Donc kon làmb benn chaîne la boo xamante ne nii bu jugee ku ne ci dund. Donc ñi wax naan amul njëriñ, ñàkk ko xam moo leen ñàkk xam moo leen jàpp xëy na ak ñàkk xam ni làmb di doxee. Parce que mbir la boo xamante ne nii gis nga suñ événement religieux yi, gis nga bu xewee li ciy dund après ngay toog sax ñu ne màggal Tuubaa fees, ñu ne état bi am na ci tant de milliards. Noonu lay amee tamit ay xaalis ci biir làmb, événement yu mel nii. Parce que tamit événement la boo xam ne bu ko promoteur bi tëggee ba génne xaalisam ba pare, am na yeneen yu ci aw yu ci am ci ginnaaw. Mooy mbër mu nekk dina am ci liñ koy jox, dina ci am lu mu ci génnee joxi mbokkam, waaye tamit joxi supporter, waaye tamit am ci loo xamante ni da koy dépensé mu jëmaat ci économie Sénégal. Kon làmb du am na solo ci gox, te itam sport la.
Te làmb dama gis mu changé ay xale yu bëri yoo xamante ni man xam naa xale yu bëri yoo xamante ni bu dul woon làmb tey jii nii maari den taali.
Maari den taali, dëgg la, parce que foo la boo xamante ne nii dafa laaj doole.
Dëgg la.
Mooy léegi nag ku mel ni xam nga comme Modou Lo yaakaaroon ci saret.
Dëgg la.
Ku mel ni comme Talfa yaakaaroon saret, toog gis na sport boo xamante ni sport la. Ñang baalo tamit. Ñoom ñëpp yaakaaroon ci saret.
Ñu gis ni am na sport boo xamante ne nii ñoom buñ ci duggee war nañ cee mën a am dara loo xam ne mooy ëpp doole sport bi, mooy ëpp doole kii bi, xaalisu saret bi.
Dëgg la.
Ñu dugg ci def ko sérieusement.
Dëgg la.
Entraîner, gëm seen bopp, di wax lu am solo. Gis nga Modou Lo royukaay la ci loolu. Donc kon ku mel noonu nekk ci biir làmb rek, jàpp naa ne war na tax ñu respecté làmb. Ku mel ni Modou Lo nekk ci biir làmb war na tax ñu respecté ko.
Dëgg la.
Ndax ñoom di wax yëpp amul kenn ku ci gën a responsable. Waaw, gis nga ba mu demee ba jàpp ne fi mu ne nii affaire gris-gris da koy sonal, da koo teg ne wakkiirlu ci Yàlla.
Dëgg la.
Lim tardé woon ci alxuraan mu dem dabaatal ko.
Dabaatal ko.
Jàng di tari comme ñëpp ni ñuy tare, ñi nga xam ne ñoo jàngi woon.
Dëgg la.
Kon kooku exemple la. Am na politiciens yoo xamante ne ni ñi ngi xas waa làmb, ñoo xamante ni sëriñ bi ñooñu li ñuy jëf ci Sénégal du baax ci réew mi.
Dëgg la.
Te Modou Lo musul jëf. Xoolal rek keroog démb rek Mbacke Faye yaramam tàng na ba mu wax somme bi Modou Lo dépensé.
Waaw, démb dégg naa Mbacke Faye.
Mais des dizaines de millions yoo xamante ni da ko def ci ay doomu goxam.
Dëgg la.
Ban politicien nga fi gis mu jël ay doomu goxam yóbbu leen France def ci toll noonu? Da ngay gis.